C'est le bon ci kër Papa Malaw ak koor gi, kër gi doy na waar. Cey li ci kër gi, kër gi lu nekk ci. Cey li ci kër gi, kër gi lu nekk ci. Sànni yi ci kër gi nag, kër gi doy na waar. Barakat yi ci kër gi nag, kër gi doy na waar. Waaye yow, mbër yi ci kër gi, kër gi doy na waar. Yee Papa Malaw doxal, kilifa gi ci kër gi doxal, waxal ci sa kër gi nag balaa bi loxo.
Alors Guèye, non, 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 bu ma nuyu wooy Guèye, bu ma nuyu. Waaw, baax na. Waa Guèye, li ma waxoon gisuma ko. Waaye ciment bi, man maa ngi ñëw fii fekk ay pep birig laa fekk, maçon yi ne li moo fi nekk ci ciment ba fondement yi ba léegi mënu ñoo fexe ba yëkkati boobu ba léegi. Moo tax kenn mënul wóolu kenn pour jox sa liggéey quoi. Non, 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 man mënu ma comprendre. Ah, dinaa waxtu kay sama sànc bi.
Xanaa xamoo Serigne Samb?
Serigne Samb.
Jaaykatu ciment bu mag bi ci Sénégal.
Non, non.
Xam ne ciment, fer, suuf, béton, loo bëgg mu andil la ko ba sa kër.
Waaw, léegi yow, voilà, léegi yow lan ngay xamee lu mel noonu, xam ko lu mel noonu ba pare bàyyi ma ci biir may woote chaque jour may.
Doom day jëlal numéro bi.
Waxal.
77.
Waaw.
875 19 43.
19 43.
Zos nañ ko gën a xamee, mais Serigne Samb la tudd. Foo soxla ciment ci Sénégal ak li ko wër.
Yàlla Seck, ah Seck, kontaan naa ci yow de.
boo ko woowee mu andil la ko.
Cinq laa ñëw sànce bi doon xool, mais sànce bi taw féex. Sëñ Samb mi ma booleel zéro faute, ciment, fer, lépp la ma indi, lépp lépp. Sànce bi même pas xool ba moom bu ñu liggéey même pas un mois lépp pare na, lépp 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 wute naa kële. Mais kontaan naa ci yow bu baax a baax. Yow nekk na ñàkk laa xam erreur la.
Waa bee, li nga sañ sa lan la?
Waaw, bañ a def yaramu nen rek.
Ii, sañ sañ nga de.
Ndax Olof Njaay nee na kuy dund kenn xamula, boo dee kenn du la jooy.
Billaay, loolay dëgg, mais kontaan naa ci yow.
Ah, lii kon baax na.
Waa bee, kontaan.
Waaye nekk ci liggéey bi rek, liggéey bi des fois doo am jot. Jàppal bàyyi, tey yaa ngi fii, suba yaa ngi fële, doo comprendre. Mais souvent sama xel dafay nekk ci yow.
Mais bee, mën na sa temps bi si laa bokk tamit, dama ciy boole depuis mbaxal ga ba léegi.
Dëgg la, mais ñàkk jot rek. Bul fàtte ni sama xel mosul jóg ci yow. Yow yaa mën a comprendre ci lu bëri.
Ah waaw, d'accord, kontaan naa de.
Ah, kon yàlla na Yàlla kontaan. Yow boo kontaanee sama xol day sedd.
Ci loole.
Waaye maa ngi nii rek.
Yaa ngi nice.
Waaw, maa ngi boole.
Jikko.
Waaye gis Yow ku la am noonu lay def.
di gën a jantal. Yooyu noonu.
Waaye gis nga, yow xam nga ni ku la am ku nekk rek, saa su nekk xolam day feex.
Ok. Fii ay ndax sax kontaan naa.
Ah, kon.
Yaa ngi boo daal.
Ah, nu ñu def?
Ah, di jantal, yaa ma gën a xam.
Merci. Ku am ni yow faaw mu mel ni ñu jël appel. Allo, oui, dëgg la, dëgg la, d'accord. Ismaïla Sarr, après dinaa ko rappeler léegi incha Allah. Ok, démb maa ngi woon ministère. Ok, amul problème, léegi dinaa ci def li ci war lépp incha Allah. Loolu bàyyi ko sama loxo.
Waa bee, daa mel ni ministère laa dégg nga laal de.
Waaw, gis nga.
Yow bee, lan ngay liggéey sax?
Maa ngi ci ministère sport.
Ah bon? Ah, yow bee, nëbbu nga ma sa bopp de.
Ah, nu ñuy def?
Loolu moom xaw ma ko woon moom.
Pourtant bugguma lu mel noonu de pour nëbb la sama bopp.
Waroo def loolu nag.
Ndax bëgg naa lu ma nekk lu nekk rek nga xam ko.
Xam nga dama laa bëgg. Am na loo xamante ni boo ci duggee war naa ko yëg.
Ah, ci lu wér.
Loolu kay okk bu tesee gëstoo la. Parce que maa ngi yor ay raq yoo xam ne ci kër gi xëy ñu gont ñu, mais nag ñu ngi yëngu si wàllu football. Ñu ngi dugg ko génn, mais amaguñu doole, amaguñu ku leen jàppale.
Yow xamal ni sa njàqare jeex na. Loo bëgg lu nekk rek dinaa ci taxaw bu ma sëkk.
Xam nga ne suñu dëkk bi dafa metti, mooy loolu, dangay mën dara sax mais doo gis koo xamante ni ku la jàppale la.
Ma ni la sa njàqare jeex na.
Ah.
Ismaïla Sarr fu mu yegg tey ginnaaw Yàlla man.
Damay nax rek.
Ousmane Sakal Dieng, man maa ko yóbbu Europe, mu jël vice champion du monde, deux champions d'Afrique. Xam nga kan kenn du man ci mim réew.
Si, mais lii dama ko ragal.
Nee na ñàkk maa xam wóoru.
Kon bee, xam nga nu ñuy def.
Woowal ma ñooñu, bu dee ñu ngi fi Ñu ñëw toog fii waxtaan ak man. Ma teg leen si axe.
Sérieux?
Oo leen, bu dee ñu ngi fi.
Momo. Momo.
Waaw.
Ñëw leen yow ak Laay, dama leen soxla.
Des fois da ngay mën sa liggéey.
Eh, Laay, kaay wuyu yow.
Mais doo gis ku la jàppale ci benn côté.
Billaay, loolu de moo fi nekk.
Mais jeex na.
Sénégal moom branlo moo fi dox.
Oui, ça va.
Ça va, grand.
Ça va bien.
Toog leen.
Ça va.
Na ngeen def?
Sant rek.
Xool leen. Maa leen woo woon. Kii sama copain la. Moom ministère des sports la. Sport. Oui. Léegi nag mënoon ko wax seen wax. Comme si que moom daf fay nekk rek di jàppale. Yaa ma gën a xam, bari na ñu fi jàppale. Ñoo leen di dégg en général si sport yëpp moo leen jàppale. Léegi nag man naa leen woo seen sama xel. Boo leen ñëwee ñu jéem a waxtaan ak yéen. Mu jàppale leen, du dëgg?
Dëgg la kay.
Mais ñu ngi nii, ñoom laa
Ça va, ngeen def? Yéen si jàmm?
Si jàmm baax.
Alhamdulilah. Kon yéen a ngi yëngu ci sport bi.
Billaay, football rek lañuy def. Waaw.
Loolu nga wax de.
Football rek, football rek lañuy def.
Loolu laa ci ay joueurs lañ gars yi.
Ah, kon baax na. En tout cas, li si kanam raw li gët. Yéen a ngi fi, maa ngi fi. Lépp dina ma leer.
Non, grand, bu jaaxle.
Di ngeen taxaw ci terrain, ma toog jàkkaarloo ak yéen.
Kon nga gis ñu mën a football.
Ministre sport ngeen di waxal.
Nga gis ñu mën a football.
Ah?
Nga gis ñu mën a football.
Ah, kon baax na, ñu dundee yaakaar, rafet njort rek. Yow, ban poste ngay football?
Yaa man polyvalent la, man football foo ma teg damay football.
Ah, d'accord de. Sportif dafa war a complet.
Billaay.
Yow, ban poste?
Ah, ça ma damay dugal, man maa ngi ci kaw, maa ngi ci attaque ba.
Ah, kon baax na.
Ah?
Am ngeen carte d'identité yéen ñaar?
Am nañ carte d'identité.
Am ngeen?
Am nañ kay.
D'accord, après seen papier joxal leen ma ko, dégg
Amul problème, amul problème. Xanaa ñu problème bëgg a signé de sa waay.
Incha Allah da ngeen koy doon.
Xamoon naa ne Yàlla dina ñëw.
Dina ñëw.
Incha Allah da ngeen koy doon.
Fi laa taxaw wax paa bi kër ni ko dañuy signé pro mu ñuy xoolal.
Xam nga kii mooy sama àjjana.
Yéen daal déglu leen ko rek. Ba lépp lu mu mës a wax da koy def. Kii mooy sama ndaanaan bi, kii mooy sama góor.
Kii barki Yàlla, kii su ma tekkee, su ma signé pro, dama ko jëndal kër. Kii kër laa la jëndal, bu ñu tekki.
Non, yéen bu leen wax dara, bu leen dara metti.
Entraînement bi daal dafa metti, dañuy entraîné.
Bu leen dara metti, mais xamal ne Ku leen bëgg la nag.
Yàlla ñëw na.
Ndax musuma toog te tudd leen. Chaque jour mu ngi xool ba xam yéen a ngi lekk wala yéen a ngi naan. Saa bu ma toogee fii nag ci salle bi, loolu la may wax. Waaw, ngeen yokk góorgóorlu rek. Seen papier ngeen jox, incha Allah.
Ay waay waay waay, juba doo sot bu ne wele. Yéen de li ngeen di wax yëpp, li ngeen di wax yëpp, maa ngi fii sama néeg bi nii di leen dégg. Yow nga ne da ngay yóbbu fan booy yi. Yéen kii lu mu leen gëm la?
Père, kii dañuy jàppale ñu dañuy signé pro. Loolu ngay bañ, loolu lay waa ji ñëw pour defal.
Bu loola.
Football du ay joueur.
Yéen de Pout doo leen ko football, Pout gii.
Pout, yow Père Mara, yow Père Mara, yow lu tax nga soxoree ñu? Yow damay seet, yow keroog fii romb nañ la, ah, nga ñuy wax suñu football affaire yooyu ay weeru koor, yow dañoo soxoree ñun, man damaa seetlu loolu.
Doo man soxorewu ma leen. Da ngeen seet dalagut. Kii déglu ma rek, dafa am ñoo xam ne ay nit yoo xam ne heure bu ñu bëggee doxaan jigéen, bëgg leen a jigéen di, nii la ñuy def.
Waaw, mais yow lan mooy sa problème?
Eh, déglu ma rek, xam naa la, xamante nañu. Xam naa, yàqu ma de. Boo leen ma gëmee li may wax, baax na. Boo leen ma gëmul, Dem leen.
gëmuñu la de. Gëmuñu la de.
Pout gii wala Caaroy gii doo leen fa football. Kii daa dugg si beneen personnage. Bëgg a doxaan kii. Xanaa lu bon bon booy doxaan sax di dugg si beneen personnage ba weeru koor jot nga war a toog jël say lenge teg ko nee. Mais yow soo sa kos, soo say dàll weñ, sa bopp bu rëy, ah, sa montre bu ngande, nga ñëw di nose naan, waaw, borom mu ne sa mooma doon woo. Da ngay fen.
Kii ministre sport la nekk.
Bu ko faale, kii nii la mel, dafa soxor.
Yow ministre nga ne, ministère nga ne la.
Yow lan mooy sa problème?
Sama problème mooy yow. Ma xam la. Nga bëgg a nax sa xale bu jigéen bii bëgg koo gàggal, xam naa fa nga jëm ak moom. Ba tax na ñii ay rakkam lan nga bëgg leen a jaare si moom. Moom mu gëm la di woo ay rakkam naan ku ko sa kaw sama rakk damay day football. Yow nga ne yow yaa yor mbirum football. Yaa yor, maa ngi dégg nga naan yaa Ismaïla Sarr. Yaa mën a fen. Yow booy doxaan, mënoo doxaan rek. Ah, yow noo tudd? Nga ne noo tudd? Lu ma la wax?
Yow sama tur intéressé wu la.
Yow tuddoo Mbaye Diagne.
Waaye yow Baba, du bàyyi kii ñu liggéey.
Eh, waxuma ak yow. Tuddoo Mbaye Diagne.
Père, suñu teraanga ñu bëgg a xañ, père.
Xañu ma leen ko.
Suñu teraanga ñu bëgg a xañ.
Bu dee Pout ngeen bëgg a dem, da ngeen dem Pout.
Kii dañuy signé, dañuy dem Europe, dañuy football.
Eh, tuddoo Mbaye Diagne.
Ban Mbaye Diagne?
Ah waaw. Mbaye Diagne tuddoo.
Kan mooy Mbaye Diagne?
Kii xaajul bay nekk sax ministre les pour musul koo ne. Kii garage kalandu yii la nekk, déglu ma rek. Yow doo def lavage oto.
Lan mooy lavage?
Si ñoom sekk fi ñuy gaare si mécanicien yi, oto yi bu ñu gaaree.
Yow bu ñuy wax lavage yow la de ngay mbeb mbeb nii mel ni ku loog laalo yorox laa.
Wa génn sa carte d'identité, nee ko mu génne carte d'identité.
Man lan lay dox di doxantoo ay carte d'identité? Ku nekk ministre.
Eh waay Samba, eh waay, eh waay ministre.
Génne waaye génne sa carte d'identité rek
Déet, day
Man lan lay dox di doxantoo ay carte d'identité? Waxuloo ma passeport, waxuloo ma leen, dama ay carte d'identité.
Ana sa passeport? Génn ko.
Mi sama bureau ma teg.
Waay yaay, xam ngeen ni kii kon da leen bëgg a rey.
Père, kii moo jàppale ñoom Ismaïla Sarr, gars yi moo leen yóbbu européen ñu signé ji.
Allahu akbar.
Père, bàyyi ko muy jàppale ñu, ñun dañu war a la ñu war a tekki, père.
Xam ngeen lan Kii da ngeen di xam ne jëmm ji moo màgg, bàyyi fi xel mi fi xel fi jëmm ji egg xel ma àggu fa.
Bàyyi nañ lépp.
Damaa màgg, yow damaa màgg.
Xoolal, wax ji jaru ko.
Ah?
Génneel pièce bi rek jox ko.
Damaa màgg.
Jeex.
Boo bëggee bu yi weesoo ñu am nu def ñu ànd léegi ma wala fu muy lavé nan dem, am na ñeneen ñi muy bokkal di raxas. Bu demee ma laaj ko ba xam Mbaye Ndiaye la dëkk, Mbaye Ndiaye la tudd wala tudd ko. Da ngay wedd, da ngay xanaa nga tuxu. Boo weddee suba suba ñu ànd ma wan la fu muy sëggee du juut nga naan ay ministre waaw, mais xat juul xat di ngeen doon.
Yow da ngay siisu, yow xam nga ni kii sax dañuy jàppale.
Waaw, baax na, nekkee leen ko noonu rek.
Booy, dafa ndànk booy, dafa baal booy ñu wax.
Mais yow sa waay. Saa noo tudd?
Yéen kii xamal ni bu deewee samay noonu jeex.
Waa beneen.
Yéen li ma leen wax def leen ko rek ba ngeen di ñàkk gis.
Jàppale de. Dañuy jàppale nag, dañuy jàppale rek lañ bëgg jàppale.
Waaye gannaaw dem leen rek, dem leen, amul problème, dem leen, naa ko gérer ak moom.
Grand, tas yaakaar baaxul de.
Yéen kii nii ngeen dëkkee ak moom.
Dem leen, naa ko gérer ak moom.
Waaye nañu ko nawetaan nañ ba sonn, kenn jëluñu, yow dañuy xaar nga seen pro nag.
Man moom ni ma gisee comportement kër gi, teraanga da leen di ñëw nii du ngeen ko fay saa su ne.
Kan yow kon li ngeen nekk naan ay ministère yëpp, yow oto ngay raxas.
Yow kon kii li mu wax da nga ko gëm, weddi samay wax.
Ah, xam naa ko gëm.
Naka laa mën a nekkee ministère des sports am doole ci mim réew, yow kii wax waxi falaa falaam yi nga di ko gëm, nga weddi ma. Et puis sax xam nga lan la, man maa ngi jóg dem.
Bay kay rek, kay toog ñu waxtaan.
Ban toogaay laa fi defati? Te parce que mënuloo ma gëm, yow nit ki wax nga gëm ko, nga weddi samay wax, amul problème, bàyyil ma dem.
Waaye kay toog ma wax la, kay rek, kay tey mu wax la. Yow da nga yomb a énervé, yomb a mer. Xam nga man li la bett man la. Te paa bi tamit dafa ñëw expliqué moom nii la mel sax, buñ ko dégg ñu nekk suñu bopp, dégg nga. Li ma bëgg mooy nga jàppale sama xeer.
Non, loolu du problème, mais dama gis ni yow mii instant bi li paa bi wax da nga ko gëm.
Bi wàcc.
Mais garaawul, amul problème.
Wàcceel, wàcceel ndànk rek, maa ngi ñoo far, xam nga ñaar moom mooy loolu. Suñu diggante kenn xaju si, bu si xajal ay paa, ndax paa bi moom nii la mel sax. Kër gi nii la fi nekkee.
D'accord, léegi li ma lay wax daal mooy leen fexeel nga récupérer papier booy, lépp dina leer.
D'accord, après nga lijjanti.
Xam nga suñu borom dañ ni ku ko lebal ker mu fay la guddi, ni jant dama tëddi, boobaa fu la neex ngay toog.
Sama soppe dund mata jooyo lay ñaan doom dundal soo dundee ba liggéey. Yaay dinga feral say rangoñ. Sama doom, sama soppe, dund mata jooyo lay ñaan soo dundee ba liggéey yaay.
Comportement bu la ci kenn gëm loolu amul.
Ministre la laaf oto mi ngi nii.
Lii du dëgg.
Ministre baa ngi nii, dama la doon wax. Eh, kaay taxaw nii, eh kaay nii nga xool ko bu baax, xool ko ginnaaw da la doon nee na ministre la. Keroog laa leen koy wax sa saal ba nga ne ma damaa bëri wax yàq say rak. Mi ngi nii laa laaf laafeel laafal oto.
Lii sama oto la daa paan.
Waay yaay waay yaa xoole kii ay xam e duul duul laa wax daan sa oto daa paan. Lii lan la? Waxal ak moom acca.
Lii salal la.
Lii sama oto la.
Noppi, lii salal la.
Sama oto la.
Yow kon yow li ngay ñëw si man yëpp di nganda ngandalu, di jaay lu amul, naan ay ministère la. Ma Sadio Mané maa ko yóbbu fii, Kaane Gueye maa ko yóbbu fii, ndeke yow doo tus.
Eh, wuy ma.
Yow Sadio Maajo sax yóbboo ko fenn. Yow doo ñu may jàmm ñu xalaat.
Waay yaay yaay, taalal, nee ko mu taal.
Nii rek
so oto la. Taalal, taalal, duggal, taalal rek, taalal, doo taal.
Naa la bàyyi ko ñu dem.
Taalal.
Nañu dem.
Déet boo déet, waxal ak moom.
Kii amul lu may wax ak moom, man maa génn si moom. Nii lañ mel góori Sénégal, xale góor yi xaj bi yëpp nii la ñuy def.
Eh.
Di nax topp xale jigéen ñi, di nax, di fen, di duul, di dajale.
jege ko Jege ko, danga ko jege woon, danga ko jege woon ba mu lay doxaan. Jege ko. Li mu sol lii xasaw xunn moo tax jege ko.
Bu jeex sama xol.
Ay lan ministre, kañ nga ñuy yóbbu nag? Kañ nga ñuy yóbbu Pout?
Bàyyi ma ma dem.
Xanaa war nga noo yóbbu Pout.
May wax ak moom.
War nga noo yóbbu Pout de. Léegi gisoo sa bopp. Doomi xaj ji, amu leen dërëm. Ah, dërëm amu leen ko. Boo leen di doxaan, doo leen séeréer rek ngeen doxaan. Rawatina weeru koor gi ngeen nekk di dugg beneen personnage. Di jël xale jigéen di leen nax rek, di cuqari rek, bëgg cuqari. Caga ngeen doon. Dee leen dund si li ngeen di am. Yow am oo oto. Yow nga ni ministre nga. Di wax ay yaa ngi nii sa laafu bon wi, xool ko place yu mel ni doomi xaj ji. Tilim forox bay bëgg a dee. Doomi xaj ji. Nii rek ngeen di def. Ah?
Mais arrête!
Arrête lan?
Tu m'emmerdes.
Merde kan? Ban merde kan? Ban merde kan?
Boo taxawee ma def la lu bon.
Waaye looy def wuu ministre.
Seytaane.
Waaw, bombukatu oto bi. Cim, bombukatu maal bi nga doon.
Moo gën war di duul.
Ah, yow waroo di duul yow. Yow waroo di duul. Yow yaa dugg sama kër di fa doxaan. Ne ministre nga.
Après?
Après? Foo mujjee?
Après?
Xaj, boo ma laalee dama lay gaañ de.
Taxawal. Taxawal.
Fekk bi nga doon doo laal de, doo am gel de.
Nga yeex am yaram.
Waa c'est le bon ci kër Papa Malaw ak koor gi, kër gi doy na waar. Cey li ci kër gi, kër gi lu nekk ci. Cey li ci kër gi, kër gi lu nekk ci. Sànni neer yi ci kër gi nag, kër gi doy na waar. Barakat yi ci kër gi nag, kër gi doy na waar. Waaye yow, mbër yi ci kër gi, kër gi doy na waar. Yee Papa Malaw doxal kilifa.